Saalum moom yaa ko moom.
Ñoo ko bokk.
Waaw, ba tey noo ko bokk, waaye daal tabaarkàlla. Léegi nag dama bëggoon itam nga mosal nit ñi, ndax am na lu nit ñi di faral di laaj. Lu xewoon defe naa booru 1862 wala 61. Mu di la bataille de Guy Njulli. Diggante baay ak doom. Nit ñi daal bëgg nañ ci nga may ñu ci. Xam naa ni li nga ci war a indi yëpp du xej ci 25 minute. Waaye rek foo ci yem rek nit ñi daan ci jëriñu, ndax lu ñu bëggoon xam la, Alaaji Adi.
Alaaji Amadu, jërëjëf. Dinaa dugg ci Guy Njulli incha Allah, waaye dama la doon ñaan rek ma mottali la tuuti ci ay jikko yu kowe yu Guédel mu Kumba Dagg ak Faram May sa am. Dafa am benn at mu am lu rëy ca Saalum. Mu am atu mu nekk at mi ñu tuddee atu ndeeteel nag yi, nag yëpp dee, wala boog la ëpp ci cheptel ba ca Saalum gaay ñëpp dee. Guédel oote, ndax bokkoon na ci province yi mu ilifoon, les provinces di Ñoomi, mooy maanaam li ko dalee Dionewar, Djirnda, Diofior, yooyu yëpp mu dajale leen ñu toog. Mu ne bés ñu ki tey moom buur Saalum teg na loxo ci Saalum, tere na ñëpp ne bu kenn reyeti nag wala ñu rey jur fii ak 2 at. Géej gi Yàlla ñu ko may, ceddo bëggul jën, waaye jën wér na, ne ñëpp di dem ci géej gi di napp ci jën yu bees yi, ñu di ko dundee. Bu ñu dawalee 2 at ñu mun a reconstituer le cheptel du Saloum. Mu nekk lu yéeme, mu nekkoon xel moo xam ne mooy utiliser les ressources halieutiques. Bër Saalum Guédel la ko njëkk a indi. Am na beneen ba ñu toggee ba bëgg a xayma mook nasaraan bi ñaata nit moo nekk ci Saalum, ñu ne Saalum Saalum du wàññi boppam. Naka la ñuy def ba def recensement? Bër Saalum Guédel ne bàyyi leen ma wax leen pexe. Nañu dem ñu fori ngiif. Ngiif benn garab la bu nekk ci Saalum, dafa yor ay doom. Borom kër bu nekk soo ñëwee ci kanam kii recensé, da ngay indi rek, boo indee 10 ngiif, mbaa nga indi 20 ngiif, mbaa nga indi juróomi ngiif, ñu ne lii nangami njaboot la am wala nangami doom. Saalum Saalum ñu tuddee ko atum por ngiif ma. Loolu moom mooy atum buur Saalum Guédel. Guédel nag géej la, waaye du woon moom rek moo àndoon. Guédel ay borom juddoo ko waroon. Alaaji Amadu, mu xuus ci rapidement la ko daloon ci Farba Jéen Saar, moo doon jaraaf yi kawoon ca jamono, te jaraaf a ngi amoon doole ci Saalum, ak ka mu defoon bummi yóbbu ko diya, jële ko diya yóbbu ko jaañel. Kooku mooy Simi Jimu Juuf, di maamu Souleymane Ndéné, di maamu Papa Sambari Diop, Alaaji Buubulooy Samboy Sira Aysa, buur Jiloor, téeméeri jabar téeméeri taaw. Farba Jéen Saar ngeen wato ñang maye sira nimb maar bige jon teñ fara saw buur jokkul Sidi Fall lat garam Kumba Sall biram jogob saa mbooj ayta barke Ciloor mbooj barke Jóob Biige ndaw barke ndeene ñi laan ndaw borom juddu yii ñii ñoo téye woon nguuru bër Saalum Guédel. Mu ànd ak ñoom ba keroog nga xamee ne Guédel Kumba Dagg jàkkaarloo nag penku moom rek it ci bër Saalum la ko dalee ca Mbegaan ba ci moom Guédel, moom rek mooy bërëm Saalum bi njëkk ñu suul ko àddina gis ko. La jëm ci duggam ci diine, Alaaji Amadu, ci gëstu yu mujj yi dem nañu ba xam ne même naar ba ñu jàppoon ne moo ko joxoon diine dafa daje woon ak moom rek, waaye ba mu demee bay tànn dafa dem ca Jolof, ca Bawol, daje fa ak ki xam ni mooy Sëriñ Mbusoobe. Am nañ ci léegi lu wér ci gëstu yu mujj yi ne Sëriñ Mbusoobe moomu moo ko dugal ci diine lu àndul ak contrainte, ndax moom Guédel moo daan wax ne bu génnee àddina nañ ko yëkkati ba àddina gis ko, ba ñu daan sëgg di raam ak xam ne kiñ doon raamal di ko sëggal jaam la woon rek. Tey jaam boobu ñu ngi koy delloo seeni borom, ñu ngi koy delloo boromam mu Yàlla, ba bu ëllëgee nit ñi dem jaamu ji Yàlla, ndax Yàlla rek ay mujj ko koy Guédel Kumba Dagg. Mu defit lu yéeme, ndax tey bu ñuy wax abolition de l'esclavage danoo jël benn date repère muy 1848, waaye daal di tudd tubaab, waaye Guédel la ko njëkk abolir.
Dem nag dëkk ci dëkk ñu xam ne ay moomeel la woon, te buur daawuloon dëkk ak ay moomeel. Kookoy Korki. Korki googu mu def leen nawle, boyal leen, may leen seen bopp. Korki googu la Bër Saalum Ngedel tëdd. Lii rek laa la doon mottali, Alaaji Bu.
Gisal kumba daggaak ñaawul kumba daggaak saaju ko kumba dagg, kumba dagg jógu mbooj. Ni nga mel noor nga mel nawete se konte duñu bég bu ñu buuri gën. Suleymaan Faatu Juuf, Faatu Juuf ma lewtaan. Buur Saalum ndeena jogo bi Juuf, ni nga mel noor nga mel nawet. Se konte duñu bég bu ñu buuri gën. Suleymaanu Muur Biram Njaay lañu wooye sa baay. Biram Njéeme Njaay, jogom Njéeme Njaay, kurusi ga Ndeela Njaay, kenn mun laa ñaawal. Buur Siin, buur Saalum, buur ba Jolof, demel teeñ de barak ca Waalo, kenn mun laa ñaawal Suleymaanu.
Jërëjëf Alaaji Bu.
Suleymaan Ndeena Njaay, dalal nga xel ye.
Gédéel Kumba Dagg moomu nag moom moo jur Bër Saalum Fara, mu jur Dudu Mbooj, mu jur Gédéel, mu Kisaay Juuf, mu Bugga Tilaas, bu Buur Siin Kumba Ndoofeen. Waaye ñu ñëw nag ci li xam ne moom la ma Alaaji Amadou laaj. Anaam, c'est une partie importante de l'histoire du Sénégal. Dañuy faral di jukki, waaye bés bii ñuy jukki nag, Alaaji Amadou, 1861 la woon, dëgmal 1862, waaye mënuñu ko cerner mukk te yéeguñu ci at mu noo wax 1855. 1855 la ñu fal buur bu ñu wax Kumba Ndaama Mbóoj. Kumba Ndaama amoon nguur gu jafe, jëflante ak jullit ñi. Ca la defee ajjuma ju métti juñ tuddee ajjumay Nanji gi. Keroog la Buur Saalum Kumba Ndaama dal ci ku ñuy wax Sëriñ Ma Ajara Biraan Jóob, ndax dafa am xew-xew bu amoon keroog ba mu nekkee buum mi ñu war ko def Bër Saalum. Buum mi day wër Saalum yépp, mu wër Saalum ba ñëw dëkk bu ñuy wax Nanji gi. Keroog ba Kumba Ndaama agsee Nanji gi, fekk na asamaan gi wol, ñu nekk ci biir nawet. Kumba Ndaama dugg biir Nanji gi, ñu ubbil ko benn néeg, dekk ne néeg Sëriñ Nanji gi lañ ko ubbil. Kumba Ndaama ngi àgg ca kaw, def ay jimbi, mooy létt yu daanu ci giddi gi ginnaawam, sol ay bot, waaye nekk ceddo nag. Ñëw rek ne jànjang ci kaw lalu Sëriñ Nanji gi, jël tegu fas bi teg ko ci kaggu téere Sëriñ Nanji gi di Ma Ajara Biraan. Ma Ajara Biraan jóge ca tool ya, seen néegam ubbeeku. Mu ne waa ku ubbi sama néeg? Ñëw fekk benn kilifa gu tëdd ci kaw lalam, jël ay tegam teg ko ci kaw ay téeréem, deretu Ma Ajara Biraan jaxasoo. Bi ni ngi di laate ñëw di ko xam ne ko kii mooy bum mi ma war a doon Bër Saalum. Poñe na Kumba Ndaama, gësam ko, génne ko ci biti, taw bi sóob ci kaw Kumba Ndaama. Kumba Ndaama xuusee Nanji gi utali ko woon. Ñii ne bésu altine la, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, ñu teg Kumba Ndaama ca jànj ba ca kawoon, fal nañ ko Bër Saalum. Waaye Alaaji Amadu, bi ñu fal Kumba Ndaama, liñ koy fal yépp, Kumba Ndaama xoolul penku, te Bër Saalum penku la war a xool. Mu ngi xool sowu bi rek, waaye lu am ca sowu ba fa la Nanji gi nekk. Keroog ba ñu ko dóoralee juróom-ñaari fetel yi ne ko yaay Bër Saalum, Kumba Ndaama dafa jóg rek ne Saalum, ñu ko Mbóoj, mu ne topp leen moom. Mu tombeeg bésu ajjuma, mu agsi nanjum aj Nanji gi tisbaari ajjuma, fekk na Ma Ajara Biraan kabbar rakkaam bu njëkk, mu ne soqi leen ci seen kaw. Ma Ajara rukkoo, mu ne téye leen fetel yi. Mu siggi, mu ne soqiwaat leen. Ñu toog, mu ne ñu sëgg, mu ne bàyyi leen. Noonu la jàppoo ba rey 140 ci borom kaanga, ci borom xam-xam. Ña ca des mu jàpp leen, yóbbu leen Saalum. Mu nekk ajuma ju métti. Ci gàttal, 1855 boobu moom Maam Ajara Biraan génn na àddina. Ci la nag Mabba def ay pexe ba Kumba Ndaama keroog bañ ko yóbbule alal ju dul jeex, ne ko dañu bëggoon jot Saalum ñi nga jàpp ca Nanji gi di ay jullit. Dafa ne Mabba alal ji nga indi ak yow yépp ànd leen ngeen dellu, jàppee ma leen woon ngir alal, dañ ma tooñoo rek may fay ko. Kon boo ku ñu jàppoon ca aju may Nanji gi, bés ni ki tey man Kumba Ndaama Mbooj bàyyi naa la, na nga dellu Saalum. Loolu foofu la ñuy dooree pour ñu xam nag.
Ginnaaw nag bi Kumba Ndaama génne àddina, askan yi yëngatu, ndax Saalum ñi ñoo bokk ndeg bàyyi, lim naa ko: kër Kot Biige, kër Këyu Biige, kër Sukka Biige, kër Xureje Biige, kër Ñaxana Biige. Waaye mu soob Yàlla, Yàlla barkeel kër Kot Biige. Saalum yépp kër Kot Biige moom li ci ëpp. Mu indi nag xaajaloo ci biir gelawaar yi. Waa kër Këwe Biige def seen clan, ànd ak waa kër Xureje Biige, ku ñuy wax Gurke Njaay jiite leen, ñu xare ca Tàndabaar. Foofu la ñu faatee gelawaar yu bëri. Ñu sant Njaay, ku ñuy wax Njaay Maroon Naata, moom mi xam ne moo juróon buur ba jiloor Jéen Kumba ak Korke Njaay. Ñooñu nag daal di beru. Beru boobu nag daal di indil Saalum jafe-jafe. Bi Kumba Ndaama génne àddina, askanu gelawaar yi xaajaloo nañu. Ñu ne nag danoo utiwaat bër Saalum. Ñu ne kan la ñoo jël bër Saalum? Ci néegu ndey leen ko war a jëlee. Ñu ne waaye kër Koddu Biige la ñu jëli, ndax waa kër kii Biige beru nañu. Ca la ñu demee seeti ma Koddu Kumba Yànne Mbaru Korfaan Kod Biige mu Birima Fatma ci Alaaji wu.
Sambu maawo kene la xaar Yàlla ma xotuma ca Jaxaaw. Tam nga guy ñuli maa nga gànnaar ma ko donga Jaxaaw ma jafe Yàlla nga gay njaay birima ma ca benn baat ba soo waxee ren balaa waxaa jidiwun maa ngooni borum bëgg neex du mat ngor mat lama saas ma coro fay saas ba teen can teen kenn dee la njaay lan ne la parar jaab demeel abir ngo sobel wa gëdd ba sambuk maawo kendeela xareem ki Jaxaaw.
Alaaji bu bañ demee Kajoor, ñoo ne ma Koddu Kumba Yande Mbaru Korfaal Koddu Biige, Koddu Biige sa maam, kon kay nekk kay wuutu ki xam ne moo di Buur Saalum Kumba Ndaam. Mu ne leen ah, gàllankooru naa de, sama doom Birima Ngoone Latiir mooy dameelu Kajoor, def na ma teeñu Bawol te mënuma wéetal sama doom. Maa ngi leen di ñaan ngeen dem ci Sàmbu. Sàmbu sama rakk la, Sàmbu mun na nekk bër Saalum. Ñu ne wax ji naqari Saalum ci Sàmbu la jóge, ndax Sàmboo leen wax ne benn néegu Kajoor ma gënal Saalum. Waaye terewul jaraaf dellu si waat ci Makoddu. Makoddu ne Sàmba Lawbe maa ko jur, na dem nekk bër Saalum. Ñu fal bër Saalum Sàmba Lawbe. Ba ñu falee bër Saalum Sàmba Lawbe, mu nekk mbir mu rëy. Sàmba Lawbe toog na, nekk na bër Saalum. Kumba Jogob jaar na fa moom it, bokk nañu ci li xam ne lim nañ ko Alaaji Amadu, dootuñu ci dellu si. Bi ñu ñëwee ba fal bër Saalum Sàmba Lawbe, mbir xew ca Kajoor. Lu xew ca Kajoor mooy Birima Ngoone Latiir génne na àddina. Makoddu Kumba Yaane Mbaru ko faal ko bi gi xatatul ca Kajoor, te bu kër baay jafee kër ndey fi sës. Makoddu ànd ak askanam fekk si na doomam di Sàmba Lawbe, nekk na bër Saalum. Alaaji Bu.
Sambungu guñuli maa wo ca gànnaar ma Koddu Jaxaaw maagu lu ñaaw sa gannaaw la. Suleymaan Faatu Juuf lu fi ñaaw sa gannaaw la. Faatu Juuf ma lewtaan Juuf lu ñaaw sa gannaaw la. Kumba Jogob Jogob Juuf lu fi ñaaw sa gannaaw la. Ba baax xewee yaa ngi baax, bu ñuy bon nga baleen baaxe.
Balaa may ñëw ci Sàmba Lawbe, Alaaji Amadu, li fi indi faal ya ca Saalum laa lay nettali. Dafa am lu xewoon ca Kajoor diggante waa kër Birima ak waa kër Cendeela, mu damel Amari Ngoone Ndeela ak ca Yaasin mu kër ca Yaasin. Ñu am réeroo yu xam ne am na ci seen diggante. Birima ba xeex ba amee, Birima moom ci boppam daal di gàddaay ñëw Siin. Yàggul Siin, mu jóge Siin, ndax diggante Siin ak Kajoor dañ juboo woon, mu xat Siin. Ca la Birima jóge Siin dëgmal Saalum. Waaye fekk na amoon na benn lingeer bu ñuy wax Kumba Yaane Mbaru